Set si sa xeloo ni set.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp yi ñuy rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di leen dalal jàmm ci penco gi ak RFM. Tey jii ñuy waxtaanee wàllu daara yi ak li nga xamante ni mooy gunge gi ci nguur gi jógtee ci wàllug ak ñu gën a ñoŋalaat. Sababu waxtaan wi nag mooy ndaje mi war a am ci bëccëgu tey gi bu midee ca centre ba ñu duppee président Abdou Diouf ca Diamniadio, diggante président Sall ak daara yi ci Sénégal. Ak ñun ci téléphone bi, monsieur l'inspecteur des daara ci ministère de l'éducation di Oustaz Babacar Samb. Sëñ Samb, ñu ngi lay ziar bu baax, rafetlu sa ànd ak RFM.
Jërëjëf Assane, ñu ngi leen di fay, di leen ziar, di nuyu waa RFM yëpp ak seen auditeurs yéen déglu.
Jërëjëf Samb. Ci xam naa du xaj sax ci émission bu ñuy gàttee, mais ci quelques grandes lignes rek, lan moo sabab li nga xamante ni mooy li ñuy wax souvent modernisation des daara? Ndax am na ñu ko rafetlu, am ñu jàpp ne wàllu politique la, am ñu gis ne daal bu fekkoon dañ caa jógtee moderniser du tey lañ koy wax, et cetera. Donc féewaloo yi am ci yow, lan ngay expliquer waa daara ci li lal yéene bi nga xam ne tukkee na ci njiitu réew mi ci état Sénégal?
Jërëjëf Assane, dajeem tey mi li ko wundu mën naa ko tënk ci ñetti point. Li ko waral ji jiitu mooy xam ngeen ni suñu jarbaat boobu Ndate Cissé, bi mu jugee Dubaï ci benn concours international récital du Coran, Yàlla dogal mu jël raaya ba jiitu ci xëccoo bu metti boo xamante ni 50 pays ñoo ko doon xëccoo, mu génn jël ndam la. Bi mu ñëwee, ministre de l'éducation nationale muy Cheikh Oumar Anne daf ñu yebaloon ñu dem aéroport tere ji ko. Ñu am une forte délégation bu demee ministère, jóge ministère dem ci aéroport. Ñu ngi ñibbi si talaata, àllarba di conseil des ministres, jeudi matin la ko ministre bi recevoir Cheikh Oumar Anne. Bi ñu ko recevoir, ndeysaan, ñëpp kontaan ca ministère ba, ab itam waa daara jeeg waa Sénico dafa nekkoon ñëpp ay sëriñ daara. Ñu nag bëgg nañ ci réception bi, mais nag dañoo bëggoon njiitu réew mi recevoir ko comme ni mu koy defal yeneen Sénégal yi jël ay raaya sur le plan international. Te jataay ba leen bis wax ni leen dinaa ko yeggee chef de l'État, parce que loolu dina ci kontaan lool, parce que raaya Alxuraan moom ku ko jël ci Sénégal gi war nañ ñëpp war nañ cee kontaan, chef de l'État dina ko yeggee. Bi mu de koy waxee président de la République, ci la son excellence wax ko ni ko dana recevoir fii ci salle des banquets. Yàlla dogal ginnaaw bi ñu bëgg a fekke ndaje ma bari lool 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 lool, ñu bari commencé exprimer seen besoin ci fekke ndaje moomu. Ci le président jël décision nañ ko gën a yaatal, kon ñu defee ko CICAD. Loolu mooy objectif numéro un, parce que dañu war a recevoir Ndate Cissé incha allahu tey ca CICAD. Moo ko famem yëpp ak waa Sénico yoon jàppal ak fédération maîtres coraniques yëpp ngir sargal ko ci Sénégal yëpp, fekk ko àdduna yëpp gis ko. Beneen objectif bi ci topp moo di ni comme ni ko président defee di recevoir les secteurs ci Sénégal yëpp, comme ni ko dajewoon ne commerçant yi dajeek yeneen secteurs yi. Ci la ñu dajewaale, occasion bu mag la pour ñu dajewaale ak sëñ daara yi ngir waxtaan ak ñoom. Waxtaan ba ñu bëgg ko tënk ñetti point. Bu ñu dikkee, dañuy déglu maître coranique yi. Def nañu ay délégation régionale, chaque région ministre bi envoyé leen correspondance sous la tutelle des gouverneurs ak inspection d'académie, ñu sélectionné ay maîtres coraniques yi fa nekk, waxtaan ak ñoom, ñu tënk seen i xibaar, seen i soxla ak seen i yitte. Envoyé nañ ko ba ñu compilé nañ ko. Bu ñu dikkee itam yemul foofu, mais dañuy déglu bépp région nga wax say jàmbat, say tawat ci wàllu daara. Président déglu ko. Loolu mooy première approche, maanaam toutes les délégations régionales, ku nekk di nga jël kàddu devant le président wax say yitte yoo xam te ni yaa ngay waxal seen i soxlay bopp. Ginnaaw bi ngeen ci diisoo ci niveau région bi. Bu ñu paree, ñu déglu les grandes fédérations xam te ni ay association maîtres coraniques lañu. Lu mel ni ki waa fédération, lu mel ni ki waa conseil supérieur des maîtres coraniques, lu mel ni ki waa ASWAMEC, mat nañ juróom-ñaari kuréel yoo xam te ni dañoo ëmb ay association maîtres coraniques Sénégal. Ñu jox leen kàddu ñu wax. Bu ñu paree, ñu déglu sëriñ yi xam te ni xalifa généraux ñu leen di envoyé, ñu wax seen kaddu, te ñoom tam kenn mënut a wax alxuraan ci réew mi te waxoo kilifa diine yi. Bu ñu paree, ñu jox toutes les autres parties, les autres familles d'acteurs. Nañ jox ONG ñu wax, dañuy wax suñu partenaires yi wax, dinañu wax association, ñëpp ko wax seen xalaat ci wàllu daara Sénégal ak nu mu demee. Bu ñu paree nag, président bu leen dégloo pare, incha allahu taala, li ñu programme mooy mu jël kàddu gi, joxe ay mesures, wax lan la yéene ci daara ak lu mu ci bëgg a def. Alsan, ci tënk, yaakaar naa loolu mooy ndaje mi. Maanaam sargal Ndate Cissé, déglu jàngale alxuraan ci réew mi, ñu wax seen soxla. Président lam ci mën a faj na ko wax ca saasa. Lu mu ci mën a faj tam leen wax, ñëpp dégg ko. Loolu moo wul ndaje mi.
Très bien. Donc entendement bi ñu ci war am, c'est-à-dire que bu ma juumulee, waa daara yi dañu xaw a mel ni ñoom dañ dul nangu koo xamante ni dafa ñëw pour soppar ñi mbir yi. Ñoom naam ku la gunge nga jël ci àddina, mais mbir moo nekk ab diire ngilee kenn taxawul la ca. Bu ngeen ñëwee pour defar, am na nu ngeen koy waxee, nous allons moderniser. Loolu dafay tax ñenn ñi braqué wu, n'est-ce pas?
Est-ce que du loolu moo jur sax braquage yu ñenn ñi ne ñoom vraiment ànduñu ci ndaje mi?
Assane, ñun ñi nekk ci ministère dafa liggéey, Yàlla dogal ñu nekk doomu daal di ci liggéey, ci jàng, nekk ci ba yaakaar naa ni xam secteur bu baax a baax a baax. Bu ñu dégg yu wax ni daa am ñu nanguwul sax, ñun dañuy xaw a jaaxle. Parce que ñun xam nañu, recensé nañu association maîtres coraniques Sénégal yëpp. Xam nañu daara yi nga xam te ni fu ñu waxee daara Sénégal seen xel dem ci, te ñoo ngi liggéey ñoom, xamante ne ñoom. Yaakaar naa ne li ñuy wax unanimité moom yaakaar naa ne yombul. Waaye li wóor boor mooy daara yi ak sëriñ daara yi, bu ñu doon 100, mën naa wax ni 80 bi tegal li ëpp d'accord nañ ci li ñuy def, ñoo ngi ànd ñun di liggéey. Loolu ci lu wóor a wóor la. Loolu benn la. Beneen bi nag mooy sur le plan culturel, ku ne xam na li fi jaaroon depuis temps colon yi. Xam nañu état colon bi ñaari bi mu fi nekkee ak ni mu doon liggéey ak waa Alxuraan ak wàllu diine de manière générale. Xam nañu histoire Pire, dañu lakk daara ja, xam nañu lu xewoon ci Sénégal ak tubaab bi. Mais li am solo rek mooy li sëñ représentant benn bis, maa ngi ziar bu baax a baax Cheikh Mountakha hafizahullah, la mu yónni woon ndam wax ko ca forum ba AIS defoon ca Radisson. Ñetti baat la ko tënke woon, dana ni ngeen xam ni Sénégal état bi duñu suñuy noon. État du Sénégal nekk suñu ay tubaab, duñu ay noon, ay doomi Sénégal ñu ñu bokkal deret ak diine ñoo fi nekk. Beneen bi mooy lu ñu nosee organiser ko bokkul ak lu ñu organisé wul. État mënut a intervenir ci secteur boo xam ne kenn organisé ko, anarchie baaxul. Ñetteel bi, nañu gën a rafetal njàng Alxuraan mi. Yaakaar naa ne loolu, ku wax tey Sénégal xam ni Sénégal bu demee ba ci sur le plan international ak arab, ñu daan ñu saboté, wax naan yéen ay ajam ngeen, mun leen a prononcé. Ñu dem ba di prononcé Alxuraan, di ko jàng-jàng ba mu jël prix international. Ku ne xam na ni boobu conseil jàll na.
Très bien.
Yaakaar naa li bëgg wax moo di ñun ci secteur la ñu nekk bu baax a baax, ci lañ jàngee, ci lañ jàngale, ci la ñu nekk di liggéey. Ah, c'est-à-dire nag li ngeen di wax yéen ci seen jargon, le train qui vient à l'heure ne nous intéresse pas. Mais tey képp ku ñëw si wala déglu, di nga dégg loo xam te li nga xam ne Sénégal bu ñu wax daara, tey ñi nga xam te kenn mën leen a génn ci daara, ñëpp dinañ fa nekk.
Dinañ fa teew, très bien.
Maa ngi àndoon ak ministre bi. Semaine bi yëpp ñu Sénégal yi ak seen kilifa diine yi. Te ñoom ñëpp ñu ci bëri préparé ñu envoyé délégation. Ba tax ne bu ñu fa jógee, yaakaar naa ni képp ku tam beddiku sañ nga ko. Parce que forcé wuñ kenn, waaye yaakaar naa ne ñu bëgg liggéey ak état, ngir bëgg ñu développé daara Sénégal, ñu ëpp 100 000 yoon yoo xam te ni bëgguñu.
Dëgg la. Maintenant, comme état moom boot ñëpp ak it defar rek leen tax a jóg, même ñi beddiku mënees na waxtaan ak ñoom, jox leen garantie war dalal seen xel, bu dee rek yéen gunge ak jàppale nit ñi ñoo leen tax a jóg.
Sëñ Assane, yaakaar naa loolu mooy li am sax, parce que bi ñuy wootee ñëpp la ñu woo. Mën naa wax ni li ma waxoon léegi, juróom-ñaari kuréel yi nga xam ne ñoo gën a rëy ci mbootaay yi ëmb jàngale Alxuraan yi. Biñ leen wooyee kenn dong ñëwul. Juróom-benn yëpp nga foon, te ñoo ngi ànd ñu liggéey bisu tey bi. Te ñu pare nañu pour dem waxtaan ak ñëpp.
Très bien.
Parce que état ndeyu seex la. Du farfarloo ci entre les citoyens. Li wóor buur daal mooy li ñuy def, biñ koy def ba léegi mosuñu ko def tëju ci biir bureau yi wala ñu def ko ministère. Ñun, nous avons adopté une approche participative inclusive. Lépp lu ñuy def dañuy woote ñëpp ñëw, ñu tànn ba ñëpp d'accord. Ñu def ko.
Très bien. En tout cas
Ba léegi suñu bunt ubbeeku na ngir waxtaan ak képp ku bëgg a liggéey ànd ak te li ma la Assane, loolu mooy li am ci monde musulman bépp bépp. Ñun fu nekk dinañ fa àddina bi. Mais amul benn secteur boo xam ne état dina ko bàyyi te duñ ko organiser, accompagner ko. Accompagnement bi ñu demandé. Parce que léeg-léeg nga dégg ko wax ne état bi jàppale wuñu, mais naka la état yi jàppale ko xam te ne xamul foo nekk?
Oui.
Na la état jàppale sans condition ak sans critère? Booy nit booy dimbali nit ci ban critère nga koy teg?
Oui.
Yaakaar naa organiser le sous-secteur des daara ba kenn xam qui est qui fait quoi.
Très bien.
Ñu am toutes les données relatives ci daara yi pour mën ko gérer. Yaakaar naa loolu mooy li xew ci àddina bi yëpp. Ba ci dem lañ jógee Maroc. Ba jógee loolu lañ fekk.
Ci gàttal.
Arabie Saoudite lan lañ fekk.
Très bien.
Dem ci ay réew yu lislam yu bëree bëree bëri, tey sous secteur de daara ma nga dox bu baax a baax. C'est parce que état bi leen jàppale, organiser leen, ñu xam li ñuy def lan la ak fu ñu jëm.
Voilà, da ngeen ñëw pour jàppale, ñëwu leen pour soppi lenn ci daara.
Xaatuñ ko, parce que li am solo mooy leen si Assane. Comme ni ko suñu benn doyen di wax ni, bu ñuy wax modernisation daara wala développement des daara, li ñu ci jublu mooy les conditions de vie et d'apprentissage, mais Alxuraan kenn du ko laal. Borom bi subhaanahu wa taala wax: inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Alxuraan tey jii maa ngi fàttali ko rahmatullahi alayhi sëñ Barham Diop, yal na ko Yàlla yokk leer.
Amiin yaa rabbi.
Mais dafa dem benn colloque, ñuy waxtaan ci diggante ndax Alxuraan ak yeneen téere yu ko jiitu woon ndax ñooy am ci wàllu wér ak niñ ko tëralee. Mu ne leen maa ngi leen di waatal ci Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne leen tey boo demee Saalum gëm a dëkk ci àll ba, nga nekkub naar ni fa cëpp, boo yàqee Alxuraan ñu gàgganti la. Alxuraan ñëpp xam ni mënut a soppiku, Yàlla koy aral boppam.
Dëgg la.
Léegi nag conditions yi te ni c'est des conditions humaines. C'est la créativité humaine.
Loolu day développé avec le temps.
Très bien.
Ku doon jàng ci matt, ñu ne la lampa ngi. Yaakaar naa ne dara nekku ci, Assane.
Dëgg la, anam yi rek la ñuy soppi. Merci monsieur l'inspecteur, ñu ngi lay gërëm bu baax, Samb.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Oustaz Babacar Samb, ñu koy gërëm bu baax. Oustaz Mor Thiam, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, Hadj Assane, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu bu baax inspecteur bu baax a baax, macha Allah.
Merci beaucoup, jërëjëf ci teewaay gi. Ni mu ko leerale, anami njàngin wi ak dundin wi la ñu bëgg a changer. Loolu ci gàttal mooy accompagner gi. Léegi nag réeróo bi mu ngi ci xëy na ñi bañ ñu daal di ci yokkas lëf wala wàññis lëf wala dara am ca nekk njeexite. Yow lan ngay wax en tant que ku jaar daara d'abord?
Waaw kay Hadj Assane, di wax ne ñun, comme inspecteur bi génn, ñun ay produits daara lañu. Bu ñu ko sañoon wax, dañ koy wax comme ni ko ñi nekk ci làmb ji di waxe, ñun xaalisu daara lañ ñu ngéntee. Donc kon dañ ci am benn cër, am ci gis-gis, bëgg it muy développé.
Oui.
Xam nga, d'accord nañu ak inspecteur ci kàddu bi mu wax ni kenn du laal alquran. Mais alquran ci fegg wu njëkk wi ba fegg wu mujj wi kenn mënu koo laal parce que Yàlla ko sécuriser. Mais mën nañ ci dugal ay gàllankoor yu tax la mu waroon def du ko def.
Oui.
Boo gisee doomu daara yi xaw a am benn taxafuz, maanaam ba xaw a am benn craindre, lenn rek moo ko sabab, mooy dañuy ragal la ñu amoon ñu ñàkk ko. Mais buñ leen joxee ak assurance, wan leen ni xale bi diggante bi muy duggee ci daara ji fileeg 4 at ak 3 at dana fi mën a mokkal alquraanam. Mais bu ñu leen bëggee indil benn modernité, wan leen ni léegi xale bi dana def 10 at ci daara ji wala 5 at ci daara ji te du mën a mokkal alquran, loolu laal nañu alquran. Hada awal.
Nga baal ma oustaz, mais loolu xëy na mu ngi mën a nekk ci jamono yi fu ngeen fa wuute, mais ndaje muñ la boole, yow ngay niti daara, yow yaa war a lànk ba tëdd ci naaj wi ngir bañ a xool ñu cay soppi yu ni mel. Donc buñ la ci boolee de façon inclusive, ça veut dire que duñ def dara ci lu la ump bokk wala dara ci sa ginnaaw.
Ci loolu laay wax Alaaji, ma ni cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ. Maanaam man kontaruma, bokk ma ci ñi contre waxtaan. Parce que alquran dafa ne wa in janaxu lissalmi fajnax laha wa tawakkal ala Allah. Ku ñu woo ci lépp luy indi jàmm ak développement, da ngay dem, mais nga dem ak ànd ak Yàlla. Donc kon ku la woo ne kaay ñëw waxtaan ci mbir mi nga ne, da ngay dem wuy ji ko.
Oui.
Mais nag bu fekkee dafa am lu ñu fi tëraloon, lu nga xamante ni bii la mu wone woon mooy am na benn système freinage bu mu dugaloon, sa xel dana xaw a teey, même bu fekkee da ngay dem. Même bu fekkee da ngay dem, parce que dégg nañu inspecteur li wax léegi. Nee na 14 régions yëpp am nañu kenn ku ci nekk dana jël kaddu. Mais kiy jël kaddu ci turu daara, kooku kan la? Kooku kan la? Est-ce que maîtriser na li xew ci biir daara ji yëpp? Est-ce que doomu daara yi nga xamante ni bi ñu ngi leen di noggatu ba ñuy demal seen bopp, loolu est-ce que danañ leen jox la ñu soxla, waxal leen ko? Ñu waxal ko seen bopp, ñu déglu leen ko, defal leen ko. Aj Assane, doomu daara bi mënul organiser boppam. École française yi organiser wuñ seen bopp, dañ leen organiser. Dañ leen organiser.
Oui.
Utal leen ay professeur, utal leen ay établissement, utal leen ay toilette, ba noppi di fay ña leen di jàngal, ñay jàng di wàcc di ñibbi seen kër, ñu utal leen ay diplôme, reconnaître seeni diplôme.
Léegi loolu lañ leen namal.
Mo bu fekkee moo tax man la bu fekkee nii nga ko xalaatee nii.
Boo liiree projet bi. Xalaatuma de, damaa liir rek man.
Non, damay expliquer, damay expliquer.
Boo liiree projet bi, ci wàllu anami njàngin wi la, Les conditions d'études la ñu bëgg a changer ci seeni wax ñoom.
Yàlla ko képp kuy wax mu nekk dëgg, Alaaji.
Ensuite beneen bi mooy ni ma ko waxee rek, c'est au sëriñ yi daara ñoo war a lànk leneen luñ ci wala rax ca ñoom ànduñ ci ca ñu teewoon ndaje mi am bëccëg ngeen janoog président ak wekk gu ngeen ko mën a wekk, yéen a ko war a waxal ni ngeen ko bëggee.
Waaw kay Alaaji, d'accord naa ak yow, wax naa la ne la ñun dañoo d'accord ci ndaje mi.
Non, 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 dépassé woon naa foofu un peu.
Ci lay ñëw.
Je parlais des conditions d'études.
Loolu laa lay expliquer, man la condition d'étude bi. Parce que bu fekkente ni bii dañoo tëral programme bu nga xam ni xale bi dafay nekk ci daara ji 5 ans du mën a mokkal alquran, te man ma bëgg sama doom mokkal alquran balaa muy dem école primaire, te li may wax nii maak ñëpp ñoo ci bokk. Donc kon condition boobu, programme ba ñuy tëralal dafay nekk lu am solo.
Léegi nañu fekk waa daara yi ca daara ja, waxtaan ak ñoom, ñi war a wax ci daara ji ñu may leen ñu wax la ñu xalaat. Wax nañu ko bëggee, ñu orienté kàddu ya, la mën a nekk ñu wax leen ko, la mënul nekk. Amul benn doomu aadama, Alaaji, boo xamante ni bii bëggul soppi dundinam bu naqari. Taalibe biy jàng di fanaan ci der, bu sañoon tëdd ci mat la, parce que nit la comme ñëpp. Taalibe bi nga xamante ni bii day toog ci der fële di ko matt, bu sañoon toog ci banc mokkal comme ñëpp. Taalibe bi taal matt, bu sañoon taal lampe électricité comme ñëpp.
Léegi oustaz, loolu par exemple bu ñu taxawoon ci poñ boobu kese, condition anami dundin ak njàngin wi, ndaje am occasion am pour dem jëli ci li ngeen bokk, parce que xaalis bii leen état di jox seen xaalisa, xaalisu réew mi la, loolu kese jar nam ndaje.
Waaw, moom laa la.
Pour xale yi soppi seen nekkin bu ñu feebaree, picc yi ñu gis mbedd mi, xale yi ca kenn bëggul sa doom mel noonu, ndax ku ne yaa ngi toilettul sa doom, boo xëyee dugal sa oto yóbbu école, xale yi fanaan ci mbedd mi et cetera, leneen ak leneen di leen ci fekk, kenn bëggul sa doom ne ci yooyu condition. Occasion la pour le dire aux autorités, pour lii nu bokk keesu réew mi.
Sëriñ daara, Alaaji, benn sëriñ daara. Benn sëriñ daara bañul développement. La preuve mooy sëriñ daara yi ñoo dem uti kër luye ko, def fa ay conditions yu baax, jëli médecin, jëli prof français, jëli prof anglais, jëli prof informatique, jëli prof buy jàngale alquran, mu leen di toppatool seeni xale. Bu feebaree ñu faj ko, buy joree jàng ñu jàngal ko. Kooku bañul développement, El Hadji. Parce que li wane nañ ne ñoom bëgg nañu développer. Mais nañu leen wan lu dal seen xel. Diggante buur la ak baadoola. Boo ko wanee lu dal xelam, mu ñëw accompagner, d'accord ak lépp. Boo gisee li mu wax de ki nga xamante ne bii moom la Serigne Mountakha yabaloon ca dajama, kooku ba mu ñëwee kàddu ya muy wax, di gën di am kàddu ya, da nga cay gis ne bu ñu néewal doole njàngin bi, da ciy feeñ ci biir wax ja. Donc bu fekkante ni bi président buy wax danañ ko déglu. Mais ñay wax ci turu daara yi, nañu xam ne bu ñuy wax, nañu wax lu nga xam ne du freiner njàng te dana yokk ak nite doomu aadama ca biir daara ya. Te ñu dimbale daara yi, recenser leen, organiser leen. Man ajuma bi passé proposé na ñu teg benn système bu nga xamante ni bi ku bëgg a jàngale dafa am test booy jaar. Comme ni nit ñi jaaree IFI ak IA yi, ñu am foo xamante ne bi da nga koy jaar pour ñu xam ne kii moom la ñu war a jox suñu doom mu di ko jàngal. Bañu ñu développement. Mais dañoo bëgg ubbi suñu bët ba gis lu dal suñu xel ñu dugg. Fi mu toll nii fii sëriñ daara yi toll, mooy doon ginaar gu génne ci kaaf gi war caa duggaat. Balaa mu caa duggaat, il faut mu vérifier ko ba mu wóor ko.
Très bien, kon ñu am yaakaar xëy na garantie état bi dina ko teg ci seen yoxo ña muy dajeel.
Bu tegee garantie yi rek, sëriñ daara yi ñëpp. Wax naa la léegi daara moderne yi ñu may xale bii ñu nar a sargal nii. Xale bii ñu nar a sargal nii ci daara la génne. Amul góomu dikk ginnaaw. Te mokkal na alxuraan, di xale bu jigéen, te wóor na ma ni boo ko joxee sunguf moon koo mooñ. Donc kon daara yi ba ñu modernité. Mais nañ leen wan lu dal seen xel. Nit da nga koy wan lu dal xelam. Mu tax ma mën la ñamee.
Jërëjëf.
Waxoon naa, mosoon naa la wax ma ni la ganaar ragalul nit, mais ragal na nit, mais dugub mën na dox seen diggante.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Mor Thiam.
Jërëjëf Hadj.
Ñu lay gërëm di am yaakaar garantie feeñ ci ndaje mi, ndax wecci konte ci la lu ni mel mën a feeñee ndaje mi bu midee diggante président Sall ak waa daara yi. Ñu koy gërëm bu baax Oustaz Mor Thiam, gërëm Oustaz Babacar Samb, inspecteur des daara ci ministère de l'éducation, Abdoulaye Diop mi ne woon ci technique bi, soxna Yacine Pouye ci digital gi, réalisation Boubacar Dieng. Ñu yendu ak jàmm.